Daara ni ci barkeb Nuuru Daara ni di ñaan suñu borom bi defal ñu ko, defal ko mboolem jullit ñëpp, barke borom Touba. Di ñaanal Serigne Mouhamadul Muntaxa alxalifatul muridina, saa bu ñu yagal ko fi lool te mu ànd ak wer. Cheikh Jëmb Fall, saa bu ñu yagal ko fi lool te ànd ak wer. Mboolem njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njaboot ak Serigne Touba gi, saa bu ñu yagal leen fi lool te ñu ànd ak wer, barke borom Touba. Waaye xam nga ne tey jii ñu ngi invité plateau kenn ci ndaw yi Serigne Touba yi, di jànkatu xasaay bu mën a jàng lool, macha Allah. Ñu rafetlu bu baax a baax ci teewaay bi mu teew fii, barke borom Touba, ak woyu si bi ñuy woyu si, barke borom Touba. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal jàmm, lu mu bokk ci xasida yi sax moom dafa koy njortam. Ñu koy wax Serigne Jibril Thiaw Xaadim Kebe, wax dëgg di jàmbaar lool ci yoon wi, barke borom Touba. Kon duñu koy wax daal di jox rek mu daal di nuyoog mbooloo mi, bu ko defee rek ñu daal di tàmbali liggéey bi. Bismillah, Serigne Jibril Thiaw.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abdou, noo ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, te nuyoo mboolem téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun di seetaan seen site internet bi di Majalis TV. Noo ngi nuyu ñëpp, di nuyu mboolem équipe bi nga àndante liggéey bi yëpp. Noo ngi leen di nuyu, di ko dale ca ka jiite liggéey ba muy directeur ba Serigne Bada Soung ak mboolem ñi moo àndal liggéey bi yëpp. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax. Bismillah, sëñ Abdou.
Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax a baax, tontu bi am na solo lool. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Waa kon bu ko defee dañuy daal di jublu ci laaj yi. Di premier laaj yi ñuy laaj, maanaam Jibril, Serigne Jibril Thiaw, maanaam ba nga dalee jàng xasida, maanaam lan moo la xiir ci jàng xasida, lan moo la xiir daal ci nga tiba tib daal ñëw ci yoonu Serigne Touba wi? Te mënoon ngaa dem ci leneen, mën ngaa dem ci football, mënoon ngaa dem ci leneen, waaye bàyyi fa loolu lépp dal di ñëw ngir liggéeyal Serigne bi te Yàlla rek tax, te nga am ci li nga am nii, am ci tawfeex ji nga ci am nii. Ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax, ndax ku ne daal bëgg na am li nga am daal. Bu ñu lay sàkku daal nga leeral ci loolu, maanaam fa nga dalee, fa nga lan moo la xiir daal ci yoonu Serigne Touba wi, liggéeyal Serigne bi. Ñu lay sàkku ci loolu nga yëkkati ci ay kaddu. Bismillah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdou, laaj nga laaj bu am solo, noo ngi la ciy jaajëfal bu baax. Waaw, Jibi Thiaw dey ndaw la doon taalibe sëñ Touba, di ko liggéeyal ci xasida yi. Li ma xiir ci xasida yi nag mooy sëñ Touba. Sëñ Touba moo ma xiir ci xasida yi, maa ngi ko ciy sant bu baax. Gannaaw bu ma sant Yàlla ak yonent bi, maa ngi sant sëñ Touba bu baax, ndax daanaka dañoo doon ndaw fekk ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon di ay mag ci ñun wala doon ay kilifa ci ñun, ñu fekk leen ci xasaayid yi. Ñun kon amuñu benn yoon boo xam ne jaar nañ ci rek bu dul war nañu caa jaar bu dul ci xasida yi. Loolu moo nu xiir ci njàngum xasaayid.
Waa lu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, am na solo lool. Waaye dégg nañ ci sa biir wax nga ne maanaam si maanaam Sëñ Tuubaa daal, maanaam daal lii daal boolewu ngeen ko leen, Sëñ Tuubaa daal ngeen di liggéeyal daal moom. Loolu am na solo lool, boo am tawfeex ji nga ci am moom, ku ne bëgg na ko am. Ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax. Waaye beneen laaj bi ñu leen laaj, Serigne Jibril Thiaw, maanaam ba nga dalee jàng xasida ba tey, maanaam ci Serigne Khadim Kébé nga mos di yëngu, wala am na ci koo jaar avant ngay ñëw ci Serigne Khadim Kébé? Loolu bëgg nañu nga leeral ci bu baax a baax a baax. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Abdou, noo ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj bi. Waaye njàngum xasaayit dalewuñu ci Sëñ Xaadim rek, waaye am na ñeneen ñoo xam ne ci la ñu jëkke woon, ci mel ni Serigne Fallou Ndiaye, Serigne Khadim Gueye, ba ci Sëñ Moustapha Ñing. Bari na ñoo xam ne daal jaar nañ ci njàngum xasaayit boo nit ñuy yegg si ci Sëñ Xaadim Kebe. Jërëjëf.
Waaw, ba tey ñu ngi rafetlu bu baax ci tontu bu am solo boobu nga tontu. Waaye ñu lay laajat bo waaw, lan moo tax nga bàyyi ñu ñoo ñëpp, maanaam donte sax bay, waaye nga tëba tëb daal jël Serigne Khadim Kébé, maanaam daal bàyyi ñoo ñëpp nga xam ne moom nga doon roy, nga ñëw walbate ko ci Serigne Khadim Kébé, maanaam foofu boog nañu nga leeral ci bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Abdou, jërëjëf, noo ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj bu am solo boobu. Waaye ñooñu dey li tax ñu bàyyiwuñu leen sax, ndax ba léegi dañuy barkeelu ci seeni daaj ak ñeneen ñu leen jiitu woon, ku ci mel ni Baye Ablaye Niang, Ak ñëpp ba léegi dañuy barkeelu ci seeni daaj. Waaye nag dafa nekk ni maanaam ku yëkkati xasida, xanaa ña nekk ci geneen wàll gi sax ñu ngi sàkku seen yëfi bopp, te xëj na dañuy làmb rek foo xam ne jàpp nañ ne bu ñu fi demee rek pour ñu am ci suñu yëfi bopp ci lay gën a yombe. Loolu rek moo waral bu ñu nekkee ci kii ba yàgg rek, bu ñu gisee ne bu ñu jàllee ca kee mën nañ caa am suñu yëfi bopp wala baatam ni muy jànge, xëy na bu ñu ko toppandooye mën nañ cee am suñu yëfi bopp. Loolu rek moo waral loolu. Waaye ba léegi ñu ngi barkeelu ci ñi ma la wax ñëpp, sëñ Xaadim Guèye, sëriñ Fallou Ndiaye ak mboolem jànkat yi ñu mës a jaar.
Waaw, am na solo bu baax. Waaw, macha Allah. Waaye di la wax nag ne di la sàkku nag nga ñamal ci ñooñu nga xam ne ci nga jot a jaar. Wax dëgg ñu ngi sàkku bu baax nag nga bégal ci murit yi, wax dëgg macha Allah. Kon bu ko defee rek nga kii ci kenn rek daal di ñu ci bégal ci murit yi bu baax a baax, da ciy dal di baax. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Sëñ Tuubaa, barke Xaadimu Rasuul. Ya Mustafa ya Rasul lillahi ya basaru. Ya Mustafa ya Rasul lillahi ya basaru. Ya Mustafa ya Rasul lillahi ya basaru. Ya Mustafa ya Rasulallah ya basaru. Ya man bi amdai tatini al busaro. Ya Mustafa ya Rasulallah ya basaro. Ya man bi amdai tatini al busaro. Ya Mustafa ya Rasulallah ya basaro. Ya man bi amdai tatini al busaro. Ya Mustafa ya Rasulallah ya basaro. Ya man bi amdai tatini al busaro. Ya Mustafa ya Rasulallah ya basaro. Salla alayka bitaslimin bila adadin. Ya man li khidmati ma yasabtadira. Jërëjëf Sëriñ Abdoulahi Soum. Waa air woowu benn la ci air yi nga xam ne jaar nañu ci di ko roy, muy Sëriñ Xaadim Gueye wala Sëriñ Mamour Tine, jaar nañu ci waa ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañ ci. Jërëjëf Sëriñ Abdou.
Waaw, macha Allah, wax dëgg am na solo lool, njàng mi neex na lool, am na ak posté fit. Wax dëgg naa seen la lii ko dégg sa xol dina tooy lool, macha Allah, am na solo lool. Waa ñu ba tey ñu lay laaj Serigne Jibril Thiaw, maanaam gan xasida daal maanaam moom nga taxoo daal maanaam di ko durus wala nga koy yëkkati, maanaam donte sax xasida yëpp dañuy jàng, waaye am na xasida goo xam te ne xanaa moom nga gën a min, maanaam di ko durus lu bari wala nga koy yëkkati lu bari bari. Bu ko defee it moom foofu ñu ngi sakku nga kii ci dara barke Borom Tuuba, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou. Waa xasida yi ñu taxolle mën naa ne xasida yëpp la, waaye bari na ci yoo xam ne moom la ñu gën a farataal, maanaam du ñu xëy mukk te jàngunu ko. Bokk na ci Jaalibatul Maraaxib Ak Jasbul Xuloob ak xasida yëpp daal ak sindiidi, bari na ci daal xasida yoo xam ne moom duñu xëy mukk te jànguñu ko, Sëñ Abdou.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye ba tey ñu lay laaj, Serigne Djibril Thiaw, maanaam nii nga amee programme nii, fu ne la fay woo, ndax ba nga nekkee di yëngu ci Serigne Khadim Gueye ak Serigne Fallou Ndiaye yooyu, ndax nii nga mel ni ak gars yi, ni ñu la fonkee ak ni ñu la soppee, ndax noonu, ndax meloon nga noonu jamono yooyu ba tey? Foofu ñu ngi sàkku ba tey nga leeral ñu foofu bu baax a baax a baax, incha Allah.
Jërëjëf Sëñ Abdou. Waaw, maanaam yoon wi moo nekk loo xam ne looy gën a dem rek, boo déggalee suñ borom gën la cee yëkkati. Xëy na bi ñuy roy sëñ Fallou Ndiaye wala sëñ Khadim Gueye, maanaam xëy na ñu ngi doon am li nga xam ne loolu lañ tollooloon ci ay programme. Xëy na nag bi ñu demee ba egsi ci sëñ Khadim Gueye bi nga xam ne it ci la ñu gën a ràññee ko, maanaam mën naa ne foofu la ëppee jamono ji, mën naa ne ci la ëppee nii bi ñu jaaree ci sëñ Khadim Gueye ak sëñ Fallou Ndiaye ak ñeneen. Tey jii la mën naa ne tey daal la programme yi gën a yokk daal. Noo ngi ciy sant bu baax te di ñaan mu yokk.
Waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci lu am solo loolu nga fi wax. Wax dëgg am na solo lool, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaye tey jii yaa ngi gis kii, maanaam soppe yi dañ la sopp lool, wax dëgg na la, macha Allah. Ba wax ñu ne Serigne Djibril Thiaw, Serigne Djibril Thiaw, te loolu daa mel tawfeex la, tawfeex yi loolu xasida yi rek ko moon, wax dëgg na la. Di ñaan di la sakku nag nga wax ci maanaam sopp yooyu, maanaam lan nga leen di wax, ndax bi fu ne yaa ngi fay jànge, yaa ngi fay dem di fa yëngu bu baax a baax, te wax dëgg muy tawfeex, tawfeex lool, waaye soppe yi bëgg la lool, macha Allah. Te nag lan ngay wax soppe yooyu nga xam ne ñoo la bëgg lool, wax dëgg?
Waa, xanaa di leen sant rek, di leen sant bu baax a baax. Mën naa ne ñoom xasida yi lañ bëgg, ndax xëy na bu ma nekkoon ci leneen lu bokk ak xasida yi, xëy na mën nañu ñu sax bañ a jubloo. Waaye comme ci xasida yi lañ nekk, bu ñu sopp ñu ci, bëgg ñu ci, wax dëgg Yàlla, diñ ci bàyyi xel bu baax. Loolu duñu ko sante ku dul sëñ Touba, noo ngi koy sante sëñ Touba bu baax a baax, ndax lépp moom la. Te itam wax dëgg di leen sant bu baax a baax, ñoom soppe yépp, noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg mën naa ne daal amuñu loo xam ne mën nañu leen koo fayee, ndax nit ki amoo ku dul ki la sopp di la bàyyi xel foo tollu. Wax dëgg noo ngi leen di sant bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Abdou.
Baax, tontu bi am na solo, ñu lay jaajëfal bu baax. Waaye ba tey ñuy laaj Serigne Djibril Thiaw, maanaam ba tey ñu lay, xam naa programme yi nag bari na, waaye nag di la laaj, maanaam bi mbas mi li xew ba tey, maanaam ndax programme yi ni mu doon baree nii, maanaam ndax dinañu bareeti wala foofu ñu ngi sakku nga leeral bu baax a baax, ndax di yëngu yi ndax dina bareeti wala déet, ndax mbas moom daanaka kenn demat woon, kenn dikkatut. Foofu ñu ngi la fiy laaj question boobu, ñu ngi ci sakku di la ko laaj bu baax, bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdou, jërëjëf, noo ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj boobu. Waaw, mbas mi moom bi mu ñëwee, noo ngi ñaan bu baax yal na suñ borom génne ko fi, jële ko fi, jële ko ci àdduna bi yëpp, barke sëñ Touba. Waaw, amoon naa ne de mbas mi, wax dëgg Yàlla, bi mu yegsee wàññi na bu baax a baax ci programme yi, waaye nag noo ngi ci sant bu baax a baax, ndax teexul wax dëgg Yàlla noo ngi doon yëngu fi nga xam ne maanaam ñoom mën naa ne daal ñoo ngi doon yëngu daal, ñoo ngi doon yëngu, donte itam wax dëgg Yàlla toogoon nañu ab diir bu yàgg, waaye nag noo ngi sant bu baax a baax. Gannaaw ba mu commencé waate it programme yi, wax dëgg ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax, ñoo ngi ciy sant bu baax.
Waaw, jërëjëf Serigne Djibril Thiaw. Kon xam naa rek dañuy dal di jublu ci, xam naa nag ki téléspectateur yi yàkkamti nañu Serigne Khadim Kébé nga dal di bég, nga dal ci bégal murit yi. Wax dëgg na la yàkkamti nañu ko lool, wax dëgg na la. Bu ko defee rek da ngay dal di ñuy dal di ñamal ci Serigne Khadim Kébé. Wax dëgg murit yi moom nam nañu ko lool. Bismillah, kon xam naa dañu ciy dal di yëkkatil, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Xaadimu Rasuul. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو آمد. خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو آمد. خديم من سماته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم خاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع سفيع المصحب العتاب. الحمد لله على الكتاب مع سفيع المصحب العتاب. سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا. سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا. سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا. سيدنا سفيعنا المخدم ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له الأقلام. سيدنا سفيعنا المخدم حين الذي تسكو لدي خدمي. محمد وسيلتي وجنتي عن الآد والأذى وجنتي. وآله وصحبه الأبرار في العال والمآل بالتكرار. هذا وقصدي خدمة تقر حين النبي بها كما تبر. نويت من سلام خدمة تسر مصطفى به كفيت معذر. قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجايه كفاني شطما. أحمد على خروج من درر وكل سوء وعناء وخرر. أذكر سكرا يجر سيدا بسر ولا يجر ناوي كيدا. حمدا وسكرا لا سما برورا رب الورى وساسا خرورا. حمدا وسكرا لا سما برورا رب الورى وساسا خرورا. فخمت ناس من لس المخدمة مصليا على من خدما. مرتجيا كوني خديم أسنا وأن أفوز بالمقر العذنا. ملتمسا من مالك أن ينفع بعلسي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى. نسما مباركا يقي العذاب كما الذي كابد العذاب. أرجوسة هابدة لله مع الكتاب ورسول الله. سميتها جالبة المراغب، سميتها جالبة المراغب. Def leen nii nu magal xasida ak jaalibatal maraaxibi fi aajilin kaajilin li raaxibi. Hadin saraftu lil muraadi xaa'ila maa safaa'in baa'itan aw xaa'ila. Hadin saraftu lil muraadi xaa'ila مع صفاء بائتا أو خائلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك قائلا آمين يا رب العالمين. Adiyaay Sëñ Tuubaa.
Ah, wax dëgg, macha Allah, am na solo lool. Wax dëgg na saa moom gën a weral baat bi. Waaw, li nga bokk ci xasida yi, saa bu defal lu kawe sa njort, barke Borom Tuuba ak mboolem ñi koy yëkkati ñëpp, te benn jànkat bañ a suufee. Wax dëgg am na solo lool, ku ko dégg sa xol dina tooy lool. Wax dëgg na sell la, wax dëgg na sell la, ba suñu mbokki téléspectateurs yi kontaan nañu lool. Wax dëgg am na solo lool, macha Allah. Kon daanaka moom dañuy wax rek di ngeen di bañ, ngeen di fàtte di abonné, bu leen di fàtte di abonné, di leen abonné ci Majalis TV. Di leen bu ngeen lixee rek, bu ngeen duggee YouTube rek, da ngeen di tapé Majalis TV. Bu ngeen bësee Majalis TV rek, di ngeen gis suñuy vidéo. Ah, lépp loo xam te ni moom ngeen bëgg rek, di ngeen ko fa, ndax ñun suñu lépp ci Serigne Touba la. Wax dëgg na si la, lépp lu ngeen bëgg rek, ndax moom ñun ci loolu la ñu nekk. Wax dëgg na si la, muy Serigne Touba, ndax ñun moom du ñu liggéeyal lu Serigne Touba la ñuy liggéeyal. Bu ngeen bëggee suñuy vidéo rek, da ngeen di tapé Majalis TV. Bu ko defee rek suñuy vidéo di ngeen ko jot, incha Allah. Kon daanaka moom dañuy dox jox Serigne Jibril Thiaw rek mu tàggatoo ba yeneen jamono, incha Allahu rabbi, ci plateau bi fii ci Majalis TV, incha Allah. Kon dañuy jox Serigne Jibril Thiaw mu tàggatoo ak mbooloo mi. Wax dëgg na si la, ndax doyaluñu nag, waaye nag li olof naan li def ci nag wi xejul ci cin li. Kon dañuy daal di jox Serigne Jibril Thiaw rek mu tàggatoo ak mbooloo mi, incha Allahu rabbi, bu yeneen jamono, incha Allah. Bismillah si jib.
Jërëjëf Sëñ Abdou, noo ngi lay sant bu baax a baax, di sant wala di sant daal mboolem ñi jàkkaarloog ñun yëpp di bàyyi xel site internet bi di Majalis TV. Noo ngi tàggu ñëpp, waaw, di leen gën a, comme ni mu ko waxee rek, site internet bi nga xam ne mooy Majalis TV, maanaam bépp vidéo bu maanaam boo xam ne rek jàng nañu ko, képp koo xam ne bëgg nga koo seetaan rek, boo tàppee comme ni ko sëñ Abdou waxee rek, boo tàppee Majalis TV rek, bu neexee Yàlla da nga ko fay fekk, incha Allah. Kon noo ngi tàggu mbooleem équipe bi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi yëpp, comme ni nu ko waxee woon ci tàmbali bi rek la ko commencé ca directeur ba di Serigne Aline Bada Soung ak mboolem équipe technique bi nga xam ne ñoom la àndanteel liggéey bi. Noo ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen ñaanal seen site internet bi, di ñaan suñu borom mu yëkkati ko bu mboolem fu ñu dégg ab télé wala ak ab rajo rek, ñu dégg ko fu ko fawqa te bañ benn bañ a suufe ci barke Sëñ Tuuba ak xasaayid yëpp. Kon sëñ Abdou, moo ngi jaajëfal bu baax, di nuyu ñëpp, di tàggu ñëpp, leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.